Guys, yaa xayti mulaana a kanalu duus. Yow daal yaa jël jëkkëru jàmbur, téye ko ci poñ, di ko laaj xaalis mu lay jox. Boo jugee taal sa live. Man góor ñoo xamante ne la léng ak seeni xuur, tojjiwu leen seen xutu xata yi, dem liggéeyi, nekk Europe, nekkeewu leen fa dara, ràcc ak tuun, toog di duul, di fen, di nettali, di wut koo wax lu neex mu fay la. Waaye yéen a ñàkk jom nag, surtout yow kanaalu duus, nga jàpp jëkkëru jàmbur ji rattaka rattaratarat ba mel ni jigéen juy mbaraan. Yow nag yaa ñàkk jom nag. Ah waay, bàyyi xale bi mu sëy ak jëkkëram nag, may leen aafiya ak ndox bu sedd ñu naan. Yow yaa sonal nit ñi, yow taal sa live rek di duul, di wax waxu jàmbur, di fen. Jéeg ba dem génn kër ga nga kontaan, mu ñëwaat ci kër gi nga ne yow mënoo koo supporter. Eh, xale bi day toog saya, jabaru naar bi day toog say say bi moom lañ joxoon ñett ak taraas, joxuñu la ko. Yow waru garga moo ko lekkoon. Bàyyil xale bi mu sëy nag. Waa lu tax góor ñi léegi ñàkk jom? Ngeen ñàkk jom, vergogne zéro, doon ay góoru watal ban, nekk ci internet bi naan mbel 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 mbel, di yàqi Baba Diagne ay nit, jël jëkkëru jàmbur nag, bàyyi war a bàyyi jabaram mu sëy. Yow jabaram sax mënatu la am intimité ak jëkkëram, amatul intimité ak jëkkëram ndax yow, ndax jabaram nee na moom ca saal ba lay fanaan, ndax yow moom muy fanaan ca néeg ba. Yaaxatim laa naan foo ko teg? Waaye yaa gàddul ñii àq nag. Dangaa yor sa njaboot, yor say doom, bu guddee nga nekk ak sa jabar ci li la neex. Waaye yow nga mën a bàyyi xale bi nag mu sëy ak jëkkëram ci jàmm ak salaam nag. E waaye yow yaa gàtt xel nag, danga gàtt xel, ñu may la loxo nga yootu ba ca diggu bopp ba. Gàtt xel weesuwul loolu. Seen live yi ñàkk xorom yi ngeen di def, déstabiliser nit ak di dégrainer nit ñi rek ngeen di def. Bu ñu waxee nga naan waaw, naar bi kay moom net ko fii kenn baaxu fi, ñëpp a bon. Ku ngeen ne ba fa baax, rey ngeen ko ba mu dee. Bàyyi leen jëkkëru jàmbur ji ngeen di roppat. Ku liggéey am, ñàkk ngeen jom, vergogne zéro. Toj leen seen xutu xata yi te liggéey. Liggéey bu yomb ku ko jàppee ci àddina nag, ne yaakaar na yow ci loolu ngay dundee, xaalis ba dina mel ni ngelaw naaw. Lañ la envoyé lépp sa wërsëg la, lekkal mu rees ak jàmm, waaye nga bàyyi jëkkëru jàmbur ji ci jàmm ak salaam nag. Jëkkër jabaram am intimité ak moom sax. Ah, yéen du ngeen bàyyi nit ñi daal. Couple yi léegi fi mu nekk nii da ngeen leen di jaxase, di leen perturber, di leen xoola, def ay affaire, di leen xabtal, ñuy xuloog seen jabar yi. Fan ngeen ko teg? Waa kon waddu leen sër nag, góor ñi takka leen. Bu fekkee ne yéen da ngeen a bëgg daal di jël jëkkëru jàmbur yi di leen def moomeel, ñu di leen yónnee xaalis, di leen riyaa ak di leen western, ngeen woddu sër nag. Kon ngeen def ni jigéen ñi takk sër bi nag, ñun ñu sol tubéy yi boog. Ah waay, lii ñaaw na, waay ñaaw na, ñaaw na. Xale bi perturbé wu, xamatul lu muy def ba génn këram. Léegi nag ñëwaat na ci këram, jéeg ñëwaat na ci këram, riigu fas yéenee toog sëy. Bàyyi leen doomu jàmbur ji mu sëy. Ay waay, kii ndeyam dafa dee, amul ci ku mu wéeru ku dul jëkkëram. Ngeen xabtal ko, di live guddeeg bëccëg, di yàqi Baba Diagne nit ñi, di ràcc ak tuun, di duul, di fen, taal seen live. Du ngeen wax dëgg. Ku ngeen waxal lu baax rek am na lu ngeen fa am. Yow laay wax, yow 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 kii kanaalu duus, yow laay wax, kanaalu duus, sonal nga jëkkëru jàmbur ji. Bàyyil jëkkëru jàmbur ji nag, nga jël ko di ko roppat, mu lay wéef, di la wéef, di la wéef. Dégg naa ba yëf ya yegg 10 millions. Yaa gàtt xel. Ndeke yow riba ngay dundee. Ndeke yow sa wax ju bëri ji ñu naan danga yow da nga mën a defar Sénégal. Waa ku mënta defar boppam dina mën a defar Sénégal? Nga naan Sénégal ngay defar, foo defaree Sénégal? Waaye bàyyi leen nit ñi ñu dund ci jàmm nag. Ah, sonal ngeen doomu jàmbur ji, perturbé ngeen ko. Kii dafa nekk en état. Bàyyi leen xale bi juddu ci jàmm ak salaam. E naar bi bëri na wax de. Naar bi ku newul bëri na, bëriwul wax moom, bëri na wax, bëri wax moom def na ko. Waaye yéen ku wax lii wax la ca des, lef ngeen a ku des. Jël jëkkëru jàmbur ji rek àtti moo ko di live rek di fen. Aaki moo jëkkëru jàmbur ba jabaram mënatu la fanaanoog moom sax. Jabaram nee na ca salon ba la ku góor ki doon tëdd. Ah, ndax lan? Live yu bëri, wax ju bëri ji ngay wax ak moom. Yow kay woddu jil sër nag, kon ñu takkala. Eh, demal woddu sër nag, kon ñu takkala. Yow nga ñëw riigu nag say say bi.
Waaye may la nit ñi jàmm. Sëy yaa ngi tas, dara tasu ko lu dul nit ñi nga xamante ne bàyyi wuñu benn ci weeru fan, weer ci benn fan di ruutaale jaxase. Ngeen saytaane fimiste rambaaj, saytaane fimiste rambaaj. Surtout yow kanaalu duus, li ñu wax ci yow lu ñaaw la. Waxal nañu la, bàkkee nañ la lu ñaaw. Yow nitu intérêt nga. Ndekete yow nitu intérêt nga. Salaay fii ngay def nii, boo ci amul woon xaalis doo ko def. Dem leen toj seen xutu xata gi. Góor day ñeme lu metti. Maçon wu ji leen baa ngeen meneebaru toog rek ci benn puqus di live, di wax waxu jàmbur, di duul, di fen, di nas, di nocci, di jaxase, di saytaane, di fimiste, di ràmbaaj, di lekk jëkkëru jàmbur. Fan ngeen di duul, di fen, di nas, di nocci, di jaxase, di saytaane, di fimiste, di ràmbaaj, di lekk jëkkëru jàmbur. Fan ngeen ko teg? Kii dafa yor njaboot, yor jabar mu nekk en état, mu yor ay doom ñu yaakaar ci moom. Bu yoree àddina ak li ci biiram, ngeen war kaa mun a may jàmm tamit. Waaye ku ne di ñoddi, ku ne di xëcc jëmale ci sa boor, ku ne di wax lii de bu ko jigee sax man muy mbër. Ah waaye yéen a sonnale te lakkale. Waaye may leen nit ñi jàmm. Seen live yu bëri yi ngeen di amul benn importance ci Sénégal. Ah waaye le problème yow laay wax, yow kanaalu dus, bàyyi jëkkëru jàmbur ji. Roppat nga kaa roppata roppata roppat ba mu jeex. E ala kama sala naaxira. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Fàllu. Fàllu mi nga xamante ne nag mooy chéri bébé Binta. Nee naa la nekk xale du la teree am jom, fulla, fayda, personnalité ak dignité. Fallou nag ñu ngi ko gis rek mu daal di am complicité bu rëy ak ki nga xamante ne mooy soxnaam. Ñu di ko ñaanal rek mu daal di koy épauler, parce que déjà rek ni mu commencé nii rek daal di nay neex. Ndax nee naa la bu wax ji baree, coow li bëri, jëlal sa jabar rek ngay waxtaan ak moom. Waaye gis nañ ko muy woy woyu Papa Thione boobu, mu di ko woyal soxnaam si nga xamante ne mooy bébé Binta. En tout cas félicitations Fallou, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam. Nga daal di sokkorloo ni asamaan ak suuf rek yaag sa soxna, ndax nee naa la bëggante ngeen te ay xale ngeen, te ay xale nag bu ñu bëggantee rek, nee naa la mag ña dañ koy daal di jàpp rek mu dem. Ak lépp li nga xamante ne rek moo fi jotoon a xew rek taxul ba Fallou découragé rek. En tout cas mu ngay gën a nopp jabaram, di gën a am complicité ak moom, nekk ca oto ba di dawal rek, di ko woyal woyu Papa Thione bu rëy boobu nga xamante ne moom la woyaloon Mama Jaaga. Son ba nekk lu neex, ñu di ko félicité bu baax a baax a baax. Bu coow li bëree, wax ji bëri, waaye nee naa la ñiy yàq bëri, ñiy déstabiliser nit ci seen vie bëri. Yow da ngay ànd ak sa jabar rek di ko woyal muy xàppi, di enjoy life am, ndax nee naa la bégal sa jabar, loolu Yàlla daf ko bëgg. En tout cas Fallou, xale nga, mais xale bu am ñam nga, xale bu xam, xale bu nekk mag nga daal. En tout cas ñu ngi lay féliciter bu baax a baax, di la ñaanal bu baax, di la wax ne en tout cas kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax, di la wax ne fi nga jàpp sa jabar foofu la. Jabar da nga koy mët jëkkër, da nga koy mët kilifa, waaye mët nga ko kilifa. Nee naa la jigéen ñi, bu ngeen di sëyati, na ngeen sëy ak ku leen mët kilifa, ndax ki nga xamante ne mooy Aïcha Rasoul ñi nga bañ ko laajee lan la gis ci Aziz Ndiaye, dafa ne Aziz mët na ko kilifa. Gis nga góor bu la motee kilifa rek da ngeen di mën a nekk, waaye bu fekkee moom mëtu la kilifa rek du ngeen mës a mën a nekk ci àddina. Ndax nee naa la góor du bëri xaalis, du am alal, waaye nee naa la du yor lu dul jeex. Góor lenn la, dalay mët kilifa, épaulé la ci ginnaaw ak ci kanam, daal di lay épaulé, waaye du xaalis bu bëri wala lenn loo xamante ne da koy yor mu bëri. Nee naa la problème boobu la Amina Poté daal di am ak jëkkëram ki nga xamante ne mooy naar bi. Góor bu nekkee ak yow na la mat kilifa, bu la matul kilifa rek ñu bëri dañuy yéeg sa kaw rek di duggi. Ndax bu fekkonte ne nii mat na kilifa rek dina doxalee neneen que autant que nit ñi di dugg ci vie privée moom ak jëkkëram. Ñu koy ñaanal nag mu daal di gën a toog ci sëy bi rek, gën cee dëgër. Yàlla baax na, àddina Yàlla waxul kenn dara. En tout cas félicitation bu baax a baax a baax Fallou, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam. Waaye ni nga épaulé bébé Binta rek kontaan nañ ci bu baax a baax. Di wax ne Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar séeri soxna ay dara Karara dafa génnee benn son bu bees bu neex bu ñuy wax ne da nga sagane ba mu for ko, daal di koy jël defaraat.
Ko nee naa la son ba mu ngay tukkal àddina, ndax son ba mu nga nekk son bu neex di wax na yéen ñi nekk ay couple yëpp, bu yeboo rek ngeen daal di góorgóorlu rek, daal di téye seen soxna yi, ndax boo ko dof dofloo ba mu rëcc la rek, am na keneen koo xamante ne rek moo koy daal di jël, daal di koy defar ba mu baax. Son bi loolu la cay wax. En tout cas ku xam waa Maria Sine may sa bige, Maria Sine Mar Wally Seck, xam ne moom lu mu génnee tib la. Waaye nee naa la fa nga xamante ne fa la papaam tegoon ay tànkam mooy ci parole yi, ci musique bu neex, waaye ci parole yu riche. Foofee la daa di tegu son baa nga neex, ñëpp di ko savourer, muy neex. Waaye couple yi nga xamante ne ñoo fi nekk di ko challenge, muy daa di neex. Boo fexee ba mu rëcc la, ku ko gën a kii rek moo koy jël rek daal di koy defar ba mu rafet. Nee naa la ci son bi loolu lay wax. En tout cas Wally, ñu ngi lay remercier bu baax. Nekk nga nit koo xamante ne nii nit ku baax nga, nit ku am personnalité, dignité, nit ku mën a def social. Gis nañu li nga defal Mbathio Ndiaye, ñu ngi la ciy féliciter encore une fois bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla làq la fu yàq yeggul, waaye nga daal di fi yàgg yàgg sa njaboot gi, muy ñoom nga daal di uuf sa njaboot gi yëpp, muy sa njabootu yaay geeg sa rakk yeeg sa mag yeeg ñoom ñëpp, ak nag ñi nga xamante ne ñooy Mouhamed Ndeela ak bébé, comment il s'appelle, Diaga. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax. En tout cas kontaan nañ ci yow, on est fier de toi. Tuutaloo ñu benn yoon. À chaque fois rek yaa ngi def loo xamante ne nii ñun ci suñu bopp daf ñuy jàngal ci àddina, nekk nit nii nga war a dundee, da nga war a jàppale sa nawle, waaye da nga war a bëgg sa nawle. En tout cas xool ka ak sourire bu rafet bi, Maria Sine may sa biig, Maria Sine Mar, kenn du moom. Félicitations Pawlish, mu ngi ñuy woon jabaram di ko gërëm ci appel bi nga xamante ne moom la Maam Limaamu Laay doon def, waaye Pawlish daal di ciy wax ay kàddu yu am solo, di remercier jabaram. Jabar bu la mëtee fépp, daa di nekk jabar soxnaay sutura rek, foo tollu rek dee koy gërëm, bu occasion ñëwee rek dee ko waxal ay xeetu baax baaxam, waaye nga di ko gërëm. Ndax en tout cas kontaan nañ ci yow bu baax a baax Pawlish. Jabar ju soxna su baax nga am, ku am personnalité ak dignité, waaye ku discrète, waaye nee naa la soxna su rafet. Ndekete am na góor ñoo xamante ne ñoom ngay gis naan leen dañu ñaaw, waaye boo gisee seeni jabar rek da ngay daal di kontaan ci ñoom. En tout cas sa soxna, macha Allah, taar ba moom yànj na lool, mu daal di sañ sa nekk xale bu yaru. Ñu lay féliciter tamit bu baax a baax a baax ci appel bi ni ngeen def noonu. Nice na, rafet na, yaa ngi grandi aussi, yaa ngi màgg ci say kàddu, ci say wax na lool, mu daal di sañ sa nekk xale bu yaru. Ñu lay féliciter tamit bu baax a baax a baax ci appel bi ni ngeen def noonu. Nice na, rafet na, yaa ngi grandi aussi, yaa ngi màgg ci say kàddu, ci say waxin, ci say jëfin. Gis nañ ñu beneen Pawlish boo xamante ne mi ngi commencé di màgg. Kon félicitation. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lotte, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale. Ñu leen koy servi muy neex, brise bi di leen dugg. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous. Ça se passe tous les jours comme ça. Le Soleil, c'est le paradis à la lagune de Somone. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulana waru ko woon a am adoy na waar.